Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, boroom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ousmane Sonko itamit wax na kon ci jigéen ji nga xam ne mi ngi musóoru ne ci wetu président ca le 8 ba am na lu mu ci waxoon Sénégalais yi, waxoon na ba wax loolu. Dafa mel ne yëpp nag ma nga dalee ci Conseil économique et social environnemental, fa la yëf yi dooree woon ci ñaari compte yu ñu séddale xaalis di ko jël, Alaaji Moodu.
Ndox ndaw soosu doon jiite 16 dafa ñëw, amul texte bu prévoir fonds spéciaux. Moo tax bi ko IGE contrôlé, ñu jàpp ko ne dafa créer trois comptes, viré ci lu mat 2 milliards 136 millions en parfaite irrégularité, ñu ko koy retirel di ko ko jox en main propre. Loolu moo nekk ci rapport IGE bi. Amul texte bu ko prévoir. Bu doon dafa am texte bu ko prévoir, IGE bu ñëwee wala Cour des comptes duñ ko xool parce que amuñu droit bi. Loolu mooy andi problème bi. Moo tax bi ñu ñëwee, man rapport IGE yi ñëw, amuma ci Masamba, amuma ci benn Mademba, ni mu ñëwee laa koy transmettre justice. J'ai transmis, ça n'a pas plu à tout le monde. Président sax bind na ma ci, ma tontu ci, waaye du ma dugg ci détails yooyu. Ça n'a pas plu à tout le monde et c'est des faits graves. On va voir fan lay mujje, parce que dafa mel ni dëkk bi moom.
Bi ngay wax mooy Conseil économique,
conseil économique et social et environnemental.
D'accord.
Loolu mooy problème mu conseil. Moo fi nekkoon, moom la ñu ko épinglé.
C'est la seule présidente.
Li andi problème bi loolu la. Am na yeneen yi ci dugg nag, mais du ma ci dugg fi, du ma ci dugg ci détail fii, ci lenn ci li may boole ak président, parce que dama bëgg Sénégal yi xam ni man président politique boolewu ma ak moom, créer parti boolewu ma ak moom, na créer 50 000 partis loolu te.
Voilà, dafa mel ni mi ngi dugg ci beneen sujet bi ñu war a jëm topp. Wax naa ni la këtal ma éléments yi, wax ji gën a gaaw ndax temps bi li ci des bariwul te bëgg naa lépp dugg. Waaw, espace bu génnee dafay gën a neex, tabarkàlla. Assane, dafa mel ni journaliste yi sax ñoom ñoo tudd turu ki jiite woon Conseil économique muy Mimi, mais Ousmane daal wax na ci jigéen ji ba war ne li ko boole ak moom ak liy problème bi, parce que nee na dossier ni mu ko jotee la ko joxewaat justice. Bi mu ñëwee nag moom dafa gis ne ndaw si bi muy ñëw ci direction bi, dafa créer fonds boppam, jël xaalis bi def ko ci banque di ko jot en liquide. Loolu nag la jot muy ay rapport mu jox ko justice. Loolu daal bokk na ci jafe-jafe bi nga xam ne indi na ko sa digganteem ak moom. Waaw.
Waaw, loolu de son bu yaakaar naa ne problème amu ci.
Amu ci.
Non.
2 milliards yu teg.
Waaw, bu fekkee ni exemple Mimi Touré la, moom lañ fal. Bi mu ñëwee gis ni kat fii war naa am fond boo xamante ni si laay dimbaliku maak sama ñoñ, mu créé ko daal ni di leen ma si defal xaalis, ñu ko si defal muy lekk ko ñoñam. Wax dëgg Yàlla loolu problème man de gisuma si problème.
Amul problème.
Déedéet, loolu moom dara nekku si.
Ah Assane, loolu doy na waar.
Ah, du waar de, dara nekku si wax dëgg Yàlla.
Yow loolu sa xaalis la de.
Yaa sama xaalis la kat, waaye ginnaaw xaalis bi moom saa yi terewuñ ko di.
Assane mooy genre paa yoo xam ne mooy lu waay neex def.
Ah déet, dañ koo terewut di.
Am na paa yu mel noonu ci kër, du ñu aaye dara.
Mais xam nga Xam nga tey jii.
du ñu kenn bàyyil. Ah yow lii dara.
Non, moom bu ñëwee xam nga dañ ne ko fii lañ la fal, fii kat biñ ko falee mu ñëw fa amut, amu ko, lii amu fi, lii moo fi am, weer dee ñu fayee la nga dem.
Mu ni pourtant fii war naa fee créer loo xamante ni war naa see mën a jàppale samay militant, war naa see mën a faj ay nit, war naa mën a faj ay nangam, war naa mën a.
Du yaa doon tere faj gi léegi, lii nga doon tere de, yaa ne woon faj gi nañ ko ba.
Waaw, dama ni moom laa wax. Ànduma ci kay si faj gi, mais dama ne Mimi daal li mu def noonu. Ginnaaw moom bi mu créé baaj bi, bi mu tabaxee baaj bi, créé ko ba mu àgg, ñoom dañ ko saa defal xaalis bi muy jël di lekk kay, kooku kay deful dara. Ki def dara mooy ki nangu ñu si ki nangu, ki ko nangoo defal xaalis bi.
Yéen la woon.
Waaw, waaye loolu kenn waru ko see def. Moom deful dara, ki ko nangoo jox xaalis bi pour mu koy lekk kookoo def. Mais bu ko leeree ne bu créé loo xamante ni faux politique la, ginnaaw bu ko créé ñu defal ko si xaalis kay na créé, mais na ministre yëpp créé.
Nii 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 nii.
Waaw.
Na ñëpp créé.
Na ñëpp créé ni ko defal ñu. Mu defal ñu, defal leen ñu lekk. Da laa si gis.
Waaw, fond pour lan la?
Caaxaan rek. Caaxaan dong la. Fond pour jàppale nit ñi moom. Kenn jàppale loowul leen kenn.
Liggéey dañu leen liggéey loo.
Dañ leen a liggéeyloo. Hôpital yaa ngi fi ñooy faj. Nañ dooleel hôpital yi. Fonds yëpp bu ñu ko dajale woon dañuy tabax bu set hôpital.
D'accord.
Ah.
Alaaji.
Waaw.
Dafa mel ni Ousmane Sonko moom rapport la bu mu jot. Bu topp nit. Ba mu créé yi fi boppam dugal ci xaalis di ko jëlaat en liquide. Mu jël rapport boobu nee nag bind na ci président, waaye lañ ci waxante moom du ko waxagum. Xam naa day xaar, waaye nag gis nañu daal journalistes yi ñoo tudd tudd ba tudd question économique et sociale environnementale. Après ñu daal di xel yi dem ci Mimi. Dafa mel ni kon lii moo ko jotaleeg Sonko. Mooy nañ la lijjanti.
Waaw, xam nga pareen saay moo tax gis nga boo mi dégg naa ko keroog mi ngi génn di sukkandiku ci waxi Aly Ngouille yi. Maanaam da ngay gis ni pareen saay fii ñu bari léeg-léeg dañ lay àtte selon ñoom ni ñu mel. Maanaam ni ñu mel moom lañ lay àttee. Du ma àtte Assane en tant que Assane, xool Assane, analyser ko, jéem a xam Assane ban genre nit la. Waaye damay jël Assane léeg-léeg rek taf ko ci sama bopp, daal ne xaalis lañ ko kii léegi kii ak kii, donc bu kiyee da koy lekk comme man ni ma koy lekkee.
Oui.
Laa koy àttee. Comprendre nga? Parce que loolu mooy seen jubluwaay. Léegi nag lan man moo tax pareen saay damay xool Mimi bi ma déggee wax ji, après dama am beneen regard ci Mimi, dama ko xoolee neneen. Nu wuteeg ni ma ko doon xoolee. Dama ne bon, est-ce que Mimi du fi mu toll nii tey sorteem yi muy génn ak li muy def, est-ce que du victime? Maanaam pareen saay ñu téye la fenn ba pare di la def loo. Mënatoo bañ parce que téye nañ la.
Xam naa la waaw.
Parce que après noonu laa ko gisee quoi, dama ko gisee koo xam ni maanaam defoon nga dara loo xamante ni, parce que am na ay kii yoo xam ne noonu lay def, maanaam bu téewee ci yow dara, au lieu que ñu jébbal ko yoon, mais après mën nañu téye yëf yi. Léegi nga au lieu nga nekkal fii kii, mais ñu nga nekkal leen fi. Moo tax pareen sax est-ce que doxalinam yi muy doxal nii, ni muy kiiwee nii ak yenn yi muy def.
Sorti yeeg.
Nga gis ni dafay woroo lool ak li nga xamante ni bii mooy ay mbiram ni mu kiiwee woon.
Xam naa li nga wax.
Léegi lu tax lii pareen saay loolu ngay expliquer. Lu tax lii, xam nga tey bu fekkente ni dañ ne ba Mimi de lu tax jamonoy Macky Sall la woon, lu tax Macky Sall defu ko ko woon.
Waaw, lu tax jàpp ko woon.
Waaw, mais bu dee daf koo xamal mu xamal ko nag. Boo tegee lii ma teg lee.
Xamalante.
Xamalante.
Dégg naa la.
Maanaam pareen saay xamalante mën na ne. Maanaam loolu mën na la protéger nga jéggi kii wu Macky Sall. Ah way laa ndax da nga faa nekkoon genre courtier boo xamante ni bii tey la nga xam ne moom nga créé woon, peut-être que ni moom mën naa am, maanaam daal xamalante ni am na yeneen yoo xam ne mën na ne ba tax yooyu du mën a ne, mais tey bu changement régime amee, léegi ñu gis yëf yi yow la, jàpp naa ni kon yëf yi yoon dafa war a dox, mais léegi li tax yoon yëf yi continuer wut, loolu mën na am que ni.
Waaw.
Léegi nag sa yii de gis naa ko, waaye nag tegul ci yoon.
Waaw, parce que Ousmane li mu wax nee na rapport bu mu jot la. Te rapport bu mu jot da koy jébbal fa mu ko ñam ko war a jox.
Waaw, lu ne mën naa ne moo tax pareen saay da ngay gis nit ñi di léeg-léeg nga gis nit di wax nga naan waa kii lan moo tax mu war a wax lii. Moo tax pareen saay da ngay gis nit mu nekk ci yenn situation yi Nga romb ko, ñee ko, fekk ne bu la yenoon problème am bi mu yore ba noppi, nga jox ko yow li nga kii moo ko gënal. Parce que li nga jàpp ni moom la nekk yëpp lii la rek, waaye ci li mu nekk moo gën a metti fopp. Moo tax fi mu toll nii tey gis nga ko fu mu toggee di bind, di wax yenn yi, di def leen loolu muy def noonu yëpp. Est-ce que moom la?
Moom la, d'accord.